Fait partie des rares lutteurs yi nga xamante ni tey ñoo gën a assidu si entraînement tey. Bu amee combat, bu amul combat, mu ngi entraîné. Kon kooku tey, képp ku muy bëral tey, physiquement tey, mun nañ ne tey il part largement favori. Rawatina Sa Thiès.
Largement même digganteem ak Sa Thiès.
Si, parce que su ma waxee loolu mooy que ne boo seetloo ñi mujjee bëre ñëpp, gis ñu si moom tey peut-être signe de fatigue wala mu ñëw ñu naan ne état bi baaxul, wala heure bu sumee ko ñëpp dañuy gis ne vraiment yaramu athlète la yor, yaram bu baax la yor. Par contre Sa Thiès contre Eumeu Sène, gis nañ vraiment tey contre performance la fa ñëwee déjà, poids bu excessif. Ak aussi gis ñu gis aussi coono tey si kanamam. Gis nañ aussi contre Zarko, certes daan na, mais poids bi mu yoroon tey dina nga xam ñëpp xam nañ tey du poids bu baax tey. Poids boobu soxla wuñ ko digganteem ak Modou Lo tey. Combat mu royal bi tey, si liñ si gën a si li ma gën a jàpp bokk moom lañ si gën a soxla mooy maanaam tey endurance.
Ci côté Sa Thiès.
Si côté Sa Thiès. Ak aussi vivacité. Te boo diisee, explosivité bi wala vivacité bi nga xam tey day xaw a des tey. Parce que fii boo xoolee tey biir bi mu ngi lang tey. Te lii tey lu war a mën a ñàkk la tey, parce que Sa Thiès moo gën a féete xale tey. Kon warul sumeeku Modou Lo gën ko am ay abdominaux, gën ko am des muscles saillants tey. Loolu pour man tey day nekk défaite bu njëkk tey si mbër nga sumeeku. Nit ñi da am ay reproches yu ñuy def tey si sa état de forme.
Tollagul fu mu amee biir kon.
Sa Thiès tollagul fu muy amee biir.
Ak ay
Parce que Modou Lo, xoolal Modou ba Modou, xoolal Modou. Te même bu am biir aussi da ngay gis abdo yu nekk ci kaw. Même buy am famb débordé wul de trop. Kon kooku tey mu ngi jaayante pour garder la silhouette, parce que aussi loolu tam dafa am solo tey ci mbër. Te souvent góor bu la gën a néew biir, góor bu la ëpp abdominaux tey, souvent moo la ëpp kattan, moo la ëpp doole. Parce que tey lépp looy def souvent tey da ngay day laaj ngay contracté sa biir. Mooy waral tey yenn coono yi doo ko gaaw a daj. Mais su fekkee da nga am biir bu nga ne rek, souvent pour ngay appaat wala pour nga sonn day yomb.
Coono dalay yomb.
Coono dalay dab, waaw.
Al Amin.
Waaw Lamine, Sa Thiès, Modou Lo. Donc Jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp ay athlètes lañu.
Côté toilette.
Muy Modou Lo di Sa Thiès. Modou Lo dem na ba nekk li nga xamante ne nii moom mooy exemple ci wàllu entraînement. Parce que gis nañu régularité bi nga xamante ne nii am na ko ci à travers ses combats. Ak nu muy préparer ses combats ak avant ses combats. Loolu moo lay wan ne Modou Lo dafa am programme d'entraînement. Et que depuis gis nañu professionnalisme bi nga xamante ne nii moom lay doxee. Donc depuis des années. Donc yaakaar naa ne loolu moo ko may aujourd'hui mu mën a yegsi au sommet ba pare des fa. Régularité d'entraînement ak programme d'entraînement. Tey loolu moo mus a nekk li nga xamante ne nii mooy secret Modou Lo. Boo xoolee masse bi muy bëree, bi mu bëree contre Boy Niang, contre Ama Baldé, pratiquement bi muy yokk contre Siteu tuuti la. Donc pratiquement si même poids de forme lay indi. Moom lay bëree. Et que aujourd'hui entraînement bi nga xamante ne nii mu ngi koy def, c'est de manière naturelle, dafa nekk sportif. Boo xamante ne nii déjà moom il s'entraîne tous les jours. Loolu moo koy may avant combat, même bu ko bettee sax, il est prêt à compétir parce que mi ngi ci entraînement yi ba pare. Sa Thiès nag, bon, ñu yàgg koo xamee mbër boo xamante ne nii explosivité. Moom musa nekk forum tous ses combats. Boo xoolee Sa Thiès, rapidité d'exécution la daan daanee mbër yu bëri. Bu commencé déclencher ay action, da ngay gis benn rapidité, te loolu entraînement ak souplesse moo ko musa may. Donc yaakaar naa ne gis nañ ko contre Zarko. Mu gën su ko gënee yokk, gën ko améliorer contre Modou Lo, dinañ gis un combat explosif. Tey nag mënu gu ñu juger ci ñaari ñoom ñaar ñëpp kan moo ëpp doole.
Dafa mel ni
Parce que ba léegi ñu ngi ci phase bu ci dernière ligne droite. Maanaam ñu ngi ci préparation. Et que Exactement, donc ci te préparation moom, tant que jàppante wuñu ñoom ñaar, tant que jàppante wuñu carrément ba am épreuve de force seen diggante, munoo fa natt seen doole.
Dernière phase d'entraînement yi.
Parce que Sa Thiès aussi xale la. Et que dafa yàgg aussi nekk koo xamante ne nii yàgg côtoyer aussi de grands lutteurs. Magam Balla Gaye yàgg na contact ak moom ak yeneen champion yu nekk ci làmb ji. Donc yàgg am ay bés yu mag di ko gagné. Ak yenn yi sax mu koy perte. Donc yaakaar naa ne le fait que Ama Baldé ak Boy Niang échoué contre Modou Lo dina ko jàngal lu bëri. Dina ko servir de leçon ci entraînement, ci préparation ak naka la war a aborder combat am ak Modou Lo.
Dafa mel ni gaawaay lu baax la ci sportif.
Mais bien sûr, tey boo xoolee moom mooy la clé, parce que tey mbër boo xamante ne nii gaawoo ci ay action, munoo bett sportif d'une manière générale. Rapidité ak explosivité dañ ko soxla ci moom. C'est la même chose ak Franc. C'est la même chose ak Franc. Bu lay daan, balaa ngay comprendre daan na la ba pare. C'est-à-dire Balla Diouf xam na li may wax. Pratiqué na ko. Tey boo gaawee da ngay ëpp avantage sa adversaire, parce que balaa muy am réaction, yow réagir def nga li ngay def ba pare. Donc ça veut dire que gaawaay bi c'est très important. Maanaam ak poids boo munti am, il faut nga am explosivité, il faut nga am rapidité ci li ngay def. Pour man làmb dafa nekk sport boo xamante ne nii ku la gën a mën a, ku la gën a gaaw a atteindre Moo la mën a gën a mën a daan facilement. Parce que tey foog nga atteindre sa adversaire te moom du la atteindre. Te boo ko atteindre, gaawaay moo la ko mën a may pour nga atteindre ko te moom du ko yëg. Donc yaakaar naa ne même ñi nga xamante ne nii ay xeex la, xeexkat lañu ci làmb, balaa ngay comprendre atteindre nañ la. Xoolal Modou Lo, bu lay atteindre, balaa ngay comprendre fekk ne que blessé na la wala am na fu mu jaar ak yow. Donc pour man, gaawaay ak explosivité lu am importance la ci champion.
Ci champion. Jamaïcain mi nga xamante ne nee na moom def na ko formation entraîneur ba am na diplôme am, moom ñoom Lamine Golo ñoo génnandoo. Loolu aussi il faut ñu koy wax. Jamaïcain, il faut nga génnee sa carte bi tamit.
Ak ñoom Ak ñoom coach Jugo.
parce que nit ñi gëmuñu ko ba léegi. Jugo bu Bul Faal.
Jugo bu yor Eumeu Sène.
Waaw.
Ak ñoom Mbayti Ndiir bu yor Modja ak ki yor ñoom Soq.
Ah, kuy kon yow mën nga ñu wax kan moo ëpp doole.
Ak Soose bu Non, entraîneur yor écurie yi mag yëpp, maag ñoom a génn ndoor.
Soose Fass. Ah oui.
Mu ne.
Neen defoo pratique. Théorie rek nga def.
Kii wérul lan mooy ko wax ne defuma pratique.
Kon waxuñu ko ëpp doole diggante Modou Lo ak Sa Thiès.
Non, Sa Thiès ak Modou Lo, ni ma ko mën a misaalee mooy ñun ñëpp bu ñuy jàngat ci lu weesu lañ mën a jàngat, li jëm suñ kanam yegg seeguñ ci. Bon, lu weesu buñ ciy jàngat, Sa Thiès moo gën a volume, waaye Modou Lo moo ko ëpp doole. Réew mi nag dañuy jaawale volume ak doole. Doole intérieur, Modou Lo moo ko ëpp Sa Thiès.
Man combat bi mu taxaw ba léegi, c'est la première fois ma gis ko ni Modou Lo moo ëpp doole.
Waaw, non, xam nga làmbu réew mi dafa am fu ñuy attee, mooy da nga gis nit neewi rek ñu ne yaa ëpp doole. Misaal bi ma lay jox mooy camion ak oto bu ndaw.
Waaw.
Camion buy daw 20 kilomètres à l'heure mu mbëkk oto bu ndaw di daw 200 kilomètres à l'heure, bu mbëkkee oto bu ndaw bi, mbëkk bi mu mbëkk mooy gën a mooy ëpp force.
Ndax li
waaw, li muy daw moo tax. Camion buy daw 20 kilomètres à l'heure bu mbëkkee benn miir, miir bi day daanu rek, waaye oto bu ndaw day dóor ba jàll ci biir. Te camion bee gën a rëy. C'est que fu ñu leen nattee ñoom ñaar mooy Modou Lo dañ ko natt ci ay naataango Sa Thiès.
Waaw.
Waaw, mu jëflanteeg ñoom ci lu weesu. Sa Thiès natt nañ ko ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñooy Modou Lo ay naataango Modou Lo te réussir fa. Kon nag te doole dafa am lu muy ànd, doole day ànd ak mouvement. Xam nga nit nga am 115 kilos yoo xam ne yaa ko moomal sa bopp, ak nga am 130 kilos yoo xam ne moomaloo ko sa bopp. Boo jengee dañ lay jàpp pour nga jóg. Ñaar ñooñu munuñ leen a atte. Léegi nag comme combat bi ci kanam la jëm, ñoom ñaar yëpp kenn ku nekk yaa ngi sa préparation. Bu ñu ñëwee ba jour si, foofu lañ mën a atte ci li nekk, ci li taxaw.
Waaw.
Ci li taxaw nii nag, ndax Modou Lo moo ëpp doole wala Sa Thiès moo ëpp doole. Waaye bu ñu jàngatee ci li weesu suñ gannaaw ñun ñëpp.
Waaw.
Mooy man sama analyse bi ma lay jox, Sa Thiès a gën a volume, waaye Modou Lo moo ko ëpp doole intérieur.
Ok, loolu am na solo. Nekk ba
Ëpp doole moom du mu avancer di waxee du wax que moo ëpp doole, mais c'est par rapport ak li nga xam ne moom mooy seen combat yu weesu. Parce que Modou, comme on dit, c'est pas un lutteur, c'est un sportif. Parce que dafa am plan de préparation, dafa am stratégie de préparation, dafa am aussi tout un ensemble staff bu complet boo xam ne moom moo nekk si ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Avec ou sans combat day entraîner. Donc kooku mun nga wax ne que saa yu ko promoteur fëggee rek, Modou Lo day prêt, comme nu père Max di waxtaan wax naan mbër du préparé, day prêt. Kon tey jii Modou, tey combat bi, yaakaar naa ne sax tey su fekkoon suba la sax, Modou il est prêt pour li nga xam ne mooy combat. Maintenant nag Sa Thiès, à chaque fois su nekkee si préparation combat, gis nga technicien li ñuy wax des na, dafa war a wàññi biir bi, dafa war a wàññi poids bi. Pour un jeune comme lui, je pense que dafa war a gën a am beneen defaraat hygiène de vie am. Peut-être ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, defaraat hygiène de vie, parce que il a maanaam lu ko desee si làmb bëri na trop. Kon tey jii waruñu toog sax tey jii ñu toog naan ki nga xam ne mooy Sa Thiès biir bi mi ngi lang wala femme bi, comme ni ngeen koy waxee, wala boog entraînement bi war na gën a mën a baax par rapport ak ki nga xam ne dañuy wax ni que c'est vrai que ay tofo lañu, mais moo ko jiitu si làmb te combat yi mu bëre tamit Sa Thiès xëy na tamit bëreegu ko. Kon tey ji Sa Thiès su gënee mën a gën a mën defaraat li nga xam ne mooy hygiène de vie bi aussi, mu gën a investir si entraînement, parce que tamit su bëggee ay résultats, il faut nga mën a investir si li nga xam ne moom mooy si sa yow, si sa wàllu bopp, nga mën a ñeme génnee xaalis, nga wut staff bu complet comme ni ko Modou Lo di defee. Donc je pense que loolu moom la ñuy déggal ki nga xam ne, wala boog moom laay déggal ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Maintenant par rapport ak doole bi ak entraînement bi fan la toll, il faut que ñu xool seen shooting, parce que ñooñu ñëpp kenn simeekuwul. Donc ne gis nga ne rek ñu sol ay yére di wax wala ñu sol ay yére di def li nga xam ne moom mooy face to face, peut-être xëy na daañu discours bi dina changer suñu defee li nga xam ne mooy seen shooting, daañu simeeku, daañu xool état de forme yi ñaari mbër yi, ban moo si tane wala boog ban la ñu war a gën mën defaraat avant li nga xam ne moom mooy le jour J.
Balla Diouf, yow est-ce que di nga bokk ak ñi nga xamante ne dañuy xaar mbër bi sumeeku jour J?
Non.
Wala da ngay xaar, da ngay bokk ak ñi nga xamante ne dañuy xaar mbër bi def shooting pour nga xam ne kii am na doole?
Waaw Lamine, foofu li ma ci mën a wax rek mooy comme li Alamine wax, Ñoom ñaar ñëpp ay athlètes lañ. C'est juste que kii doole lay bëree, kii puissance lay bëree. Ñoom ñaar ni ñuy.